Asalaamaaleykum kilifa gi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Man Alaaji Njaay laa tudd, waaw.
Alaaji Njaay, tey ñu seet si woon fii nga xam ne moom moo di centre Dantec, nga xam ne moom mooy département bi ñuy defee dialyse bi. Jafe-jafe yi nga xam ni suñu borom teg boobu di dialyse, yan la ñuy dund fii?
Waaw, gannaaw bi nuyoo ñëpp, ñu ngi rafetlu jotaay bi, di la wax ne la insuffisance rénale mooy kàllaama bi ci nasaraan, waaye olof mu ngi koy wax doye di roño. Tur boobu nag dafa topp pajum doye du roño, maanaam doyadi bi daf koo topp ci fànn yëpp. Man commencé ci boo amee doye di roño tey Sénégal, ku mu dal, li lay njëkk a dal, li ngay njëkk a am mooy say mbokk moom ak say dëkkandoo ak say am di jàmm. Fan yu njëkk yi feebar bi dana leen miraas ndax cher gu mu cher. Ñaar lu tax? Parce que fiñ ko war a fajoo dafa doyul, bërëb yi ñu koy fajoo doyul. Ba ca topp, ñi nga xam ne nii ñooñu war a faj, buñ demee ci centre yi doyuñu, matériel biñ ko war a defee doyul, garab yi ñu war a am doyul, cher boole si. Léegi nag soo boole yooyu yëpp, sa fan yu njëkk yi tamit, tey ku am doyadu roño, buñ la diagnostiqué ba pare, seet sa yaram ba wér na ne loolu moo nekk sa yaram, tey xamal ne si centre privé yi lañ lay orienté, ndax hôpital yi nga xam ne ni nguur gi moo ko moom, centre yi fa nekk yëpp liste yi fees na ba liste boo dem pour bind fa ay téeméeri téeméeri malade ngay fekk ci liste bi ñuy xaar pour mën a am gratuité. Coono boobu tey mooy li nga xam ne nii vraiment sonal na képp koo xam ne nii am nga jàngoro ju ñuy wax doyadi roño, ñu koy wax insuffisance rénale, daf paj mi tudd dialyse. Waaw, dialyse tey ci Sénégal wala ci sous-région bi ñu nekk, Sénégal moo ko gën a cher la. Te moo ne de am na pays yu ñu wër, li leen Sénégal rawee ci développement jéggi na dayo lool sax. Waaye li tax mu cher, loolu mooy suñu problème, te loolu lañ bëgg nguur gi gën koo saytu, gën cee waxtaan ak ñun, parce que su waxtaanee ak ñun dinañ trouver solution boo xam ne nii dana yomb ci malade yi, nguur gi dinañ am ndam te du cher ci ñoom. Médicament yi ñu dem ci dialyse, ma commencé par exemple, lépp luy dugg ci dialyse, looy jënd rek, amul dara lu ci yomb. Li ko waral mooy ñi jaay nguur gi matériel pour dialyse dafa bëri jokkalante ak ay intermédiaire. Maanaam yow da ngay dem jënd ji, ñëw jaay Sayer Ndiaye, Sayer Ndiaye walbatiku teg ci dara jaayaat ma, man ma teg ci dara dem jaay Seexuna, ba muy yegsi ci nguur gi, nguur gi jëndee ko encore lu cher. Loolu moo tax dialyse mënut a yomb Sénégal. Tey lu ñuy ñaan mooy lépp loo xam ne nii matériel la boo xam ne nii mu ngi war a dugg ci dialyse, nguur na ko jëlal boppam, dem ba bitim réew fañ koy jaayee, comme mënuñ koo defar fii Sénégal, mu jëndal ko boppam, bañ a passé commande ci benn fournisseur wala ci benn intermédiaire. Su boobaa dana ko dikkee prix bu yomb, dana dikkee maladie aussi prix bu yomb. Su boobaa dialyse dana mën a wàcc Sénégal ba boo defee dialyse ci privé bi, ñu mën laa fayee ko 5000 francs sax. Nga xam ne loolu genre maanaam pour weexal rek lay doon looy teg seen loxo. Waaye tey buñ ne la am nga doye di roño, ñu ne génne la ci hôpital, ne la demal ci centre privé, nga dem ci centre privé bi, mu ne la lim lay njëkk a wax mooy da ngaa manqué deret, nga fay 10,003 pour ñu defal la sa première séance de dialyse. Mais balaa ñu lay fayloo 10,003 sax, dañ la jëndiloo appareil. Appareil yi buñ lay dialyser, ñu ngi koy wax cathéter. Bu ñu ko dugalee ci sa sidit yi, am na boo xam ne si tànk lañ koy def, si pooj boobu moo gën a moins cher, 22 000 lay jar. Beneen bi ci baat lañ koy def fii nii, tuyau lay doon dem ci machine bi pour mën a génnee deret ko ci machine bi. Boobu mu ngi jar.
26,000, 130 000, nga fay ki la koy defaral 50 000 ci privé bi. Déjà premier jour boobu rek sa 200 000 wala 250 000 day dee. Muy féetee boor nga soog a nag nekk feebar boo xam ne nii aussi dañ naan la da nga koy faj sa giir dund tant que demuloo defi opération bu ñuy wax greffe, te greffe amul Sénégal. Voté nañ loi bi ba annoncé woon ne 2020 dinañ ko jéem a tàmbale fii nii, waaye ba problème coronavirus bu duggee ba léegi kenn waxatul lenn ci mbirum beneen feebar. Loolu la Yàlla def.
Mu nekk ay jafe-jafe yoo xamante ne koy dund ci seen biir ñi ngeen nekkal seen biir, naka ngeen di dundee jafe-jafe yooyu?
Jafe-jafe bu métti, ndax pour nga dugg dund ci sa biir njaboot, il faut nga nekk ñu la bëgg dëgg. Mun nga bokk ak nit ak ndey ak baay sax nga yore feebar bi, mais moom bu xamul yow li ngay dund intérieurement wala waxuloo ko ko, da lay ñàkkal fayda. Daf naan kii daal comme que feebaram bi du wér, nee nañ feebar bi du wér, jarul sonn. Loolu mooy gravité bi. Alors que buñ ne feebar bi di wér, keroog la malade boobu gën a soxla ay mbokkam ak ay xaritam di dalal xelam, na ko dimbale ci faj mi, parce que faj du dara lu dul xel mu dal rek. Malade bu ñëwee nga war ko faj, nga tiital ko wala mu am jaaxle rek, mënatoo ko. Dafa am.
Képp koo xam ne yëg nañ ne am ko, li ñu njëkk xalaat ci yow, ñàkk koo xam moo tax li ñu njëkk xalaat.
Waaw, loolu moo am.
Ndax maanaam ni ko nit ñi di déggee noonu la mel am ni ko nit ñi.
Ni ko nit ñi di déggee moo baaxul, parce que ñi nga xam ni ñoo ci war a waxtaan ba xamal askan wi feebar bi nii la mel wala lii moo la koy jox, foofu la mbir mi njëkk a sooxee. Te loolu ministère de la santé la. Tey su ma nekkoon njiit bu war a nommer ministère bu waree wàllu wér-gu-yaram, du ma def ministère de la santé, dama koy tuddee ministère de la prévention et de la sensibilisation. Dafa askan da nga koy yar, da nga koy sensibiliser, da nga koy wax ne ko lii danger la, mu ngi ñëw si yow, moytul. Ndax bu duggee si sa famille dana leen ndóolal, bu ndóolalee sa famille dana ndóolal waa quartier bi, dana ndóolal say xarit, dana ndóolal réew mi. Loolu moo war a nekk rôle ministère de la santé pour mu dimbale askanam. Waaye malheureusement ministère de la santé boobu ay sant ay politique lañ koy jox, te politicien ci Sénégal fii, yow yaa ma ko gën a xam, fu ñu ko tuddee am na baat bu ñu teg ci wetam, mooy luñ la wax gëmuñu ko. Nañ ma baal ma donte bu dee ay kilifaa nga si, waaye du ñëpp. Waaye nag 95% si ay politiciens tey sénégalais boo taaj ne ko politicien nga nii, mun na la moytu ko, lu mu la wax tey suba mu génn si. Kooku waruñ koo jox muy yore bakkanu jàmbur yi, parce que wér-gi-yaram, surtout dialyse bii nii, ku ko am, feebaru dialyse ku ko am mooy sa bakkan mu ngi si xottu gerte. Ñaar, feebar boo xam ne la du wér, li ci topp li koy faj ba mën laa téye nga dund li ci des ay fan ci sa dund dafa cher ba jéggi dayoo. Famille suñ booloo woon yëpp ko te yëpp suñ booloo woon di la si dimbale, attanuñ ko ndax seeraay bi. Loolu tey rek ah waaw, waaye boo àndee xel mu dal, say mbokk dimbale la, di la dalal sa xel, di la soutenir, comme 10 dërëm bu mu xeeb na la may, comme 20 bu mu xeeb na la may, ndax da nga koy soxla waxtu bu nekk. Tey loolu bokk na si li nga xam ne nii tey képp ku am feebaru doye du roño, boo amee tuuti kàttan mën a soox def dara, c'est parce que sa famille ak say mbokk ak say xarit jàppale nañ la si wàllu woowu. Waaye buñ la seetaanee fan yu njëkk yooyu bu feebar bi dal la si la lay yóbbu laabi siin.
Ci suñu léegi-léegi yaa ngi wax ministère de la santé, ndax am ngeen ñoo xam ne ay structures yu fi nekk yoo xam ne ñu ngi leen di accompagner si seen sànq si seen biir waxtaan. Am na association bu fi nekk bu tudd Agir, ndax moom mi ngi leen di taxawu yéen ñi nga xam ne yéen a am?
Agir, man ci membre yi laa bokk. Def naa ak ñoom 6 ans, ñu may di leen cotiser sama 1000 francs di fa dugal. 6 ans musuma gis président Agir, musuma gis secrétaire général, musuma gis trésorier. Kooku lu mu dara. Benn korite daal lañ ma mos a yónnee carton sukar. Kuy jalis nga koy may carton sukar, keesu sukar bu 900, carton sukar bek.
Mooy malade bii moom nañ ko jox suukar mu lekk ko jabet ànd ak doyadi roñoom bi dee benn yoon ndax ñun ñu noppalu. Lii laa mos a gis ci Agir. Bu ci loolu weesoo, amul lu ñu malade benn njëriñ. Waaye li ci gën a garaaw sax du loolu. Tey ñoom Agir boobu association ay malade la, te malade yi amuñ ci ndogal, amuñ ci benn information, duñ malade du ci def, du ci dindi, du ci wax, duñ la wax, duñ la jëfal te duñ la yëgal. Loolu vraiment na suñ autorités yi wax, te incha Allah combat wu malade yi lay doon. Nuñ koy defee mooy danañ dajale malade yëpp, nangu lu ñu moomal suñ bopp, parce que ay nit ñoo xam ni feebaruñ, yoruñ malade bu feebar buy faju doyadi roño. Ñetti nit yore association boobu ne ñoom ñooy xeexal malade, di leen doxal, di leen waxal, te malade yéeguñu tinuñu. Ñoom duñ dem seeti malade, duñ la woo téléphone. Bu malade amee ay jafe-jafe, doo leen gis, doo leen dégg. Association boobu amuluñu njëriñ. Ñoom peut-être amal na leen njëriñ ba tax ñu ngoy si bañ koo bàyyi, parce que am na lu leen ci nekkal. Ñoom ñoo xam seen diggante ak Yàlla la. Waaye muy tey muy suba, alalu malade képp ku ko lekk, bala ngaa dee di nga ko gis. Boo dee tamit, boo taseeg Yàlla dina la laaj lan moo taxoon ngay dugg si lii nii.
Tey dem fii ci yoon wala seen ñi nga xam sax ñooy autorité pour mën a taxaw ñi nga xam ne ñoom ñoo amee feebar bi. Tey yan tànk ngeen fas yéene teg?
Tànk yu ñu fas yéene teg mooy ñu ngi commencé comme tey jii nii fi nga ñu fekk nii tey. Man fii nga ma fekk nii du fii laay defee sama dialyse, maa ngi defee hôpital Idrissa Pouye. Mais comme ñun am nañ association boo xam ne nii c'est reconnu par l'État, suñ bureau bi tey moom moo def déplacement, def tournée wër centre de dialyse yi nekk biir Dakar yëpp, te bu ñu paree ci région yi lañ jëm incha Allah. Fexe nu ñu fédéré centre de dialyse yi nga xam ne nii yëpp am na Sénégal te ay malade nekk fa, jiite association yi, ñu ñëw ñu booloo def benn say benn dank, di xàccandoo du dóorandoo ba kenn dootul dox suñu place, kenn dootuñu waxal, kenn dootuñu jëfal lenn, ndax ay nit njaay lañu, dofuñu, ñu ngi am xel, gënuñ ñoo jàng, ëpp ñu xam-xam, gënuñ ñoo muus. Lépp luñ mën benn ci feebar bi, ñun mën nañ ci junni, parce que ñun ñooy dund feebar bi, ñun ñoo koy yëg, ñun ñoo ànd ak feebar bi.
Dinañ dellu ci li nga xam ne moom mooy nekk suñu daaneel sax, mooy wàllu matériel yi nga xam ne moom ngeen di defee dialyse. Nit ñi ñu ngi koy saa su nekk ñu ngi ciy jooy ci wàllu ndax matériel bi mat na.
Matériel yi, ba ma daree dialyse ba tey maa ngi toll ci 8 at ren, macha Allah. Waaye heure bu ñu toogee mois de novembre ba février début d'année ba, matériel da daan manqué. Buñ ko laajaan daf na dañ ñu naan dañu nekk ci vote budget bu war a jëm année prochaine beeg yooyu, budget yi ñu voté woon daaw ci année boobu, loolu financement yi épuisé nañ ko. Donc fi mu toll nii dañuy jéem a defaat nu ñu taqalee di góorgóorlu ba budget bële buñ ko voté mu taxaw, ñu soog a mën a génne xaalis gi. Mais bu ren bii nag dafa gën a pire, parce que bu ren dafa daj centre yi nekk ci biir Sénégal yëpp dañoo am problème manquement matériel. Lu ko waral, parce que diggante pharmacie nationale d'approvisionnement ak CMU, muy couverture maladie universelle bi nga xam ne nii ñoom ñoo yor programme gratuité dialyse, foofu la tension bu nekk. Ñoom seen biir nag, ñaari structure yooyu nañ lijjanti problème mu xaalis. Xaalis la, nañ ko wax mu leer, problème mu xaalis la. CMU moo yore programme bi, moo war a génne xaalis jox PNA, PNA passé commande ci fournisseurs yi. Su CMU génnewul xaalis, PNA day toog croiser les bras, du am commande. Te fournisseurs yi tamit mënoo leen a dëkkee chaque jour ñu jox la seeni matériel di daw seen ginnaaw, nga war leen fay seen xaalis. Bu yàggee ñoom tam dañuy tàyyi téye seen yëf, xaar ba nga fay leen ñu soog leen jox. Li moo indi problème mu manquement matériel bi, te dafa daj centre dialyse yëpp. Bu fekkoon na sax nee nañ centre bii am na, bee amul, xëy na bii am mën na dépendre ñeneen, mais bii dafa ñëw dajandoo centre yëpp, ñu amandoo même problème, gisatuñ matériel buñ dialysé, ba obligé docteur yi nekk ci centre yi nañu li ñu dese ci matériel akas néew, nañu wàññi ñetti séances yi ñu doon def, ñu leen koy defal ñaar, ndax sax ngeen bañ a toog bañ a dialyse pour mën a au moins sauver situation bi. Mais loolu jigut ñu, ñaari séance dialyse jigut malade buy def dialyse. Ñett nga war a def pour yaram, sa yaram bi, deret bi tilim bi si nekk. Boo defee ñetti séance si lay mën a set, nga am sa jàmm yaram. Mais ñaari séance baaxul, benn séance gën a bon, ñett yi mooy normal, ñett yi moo jig malade moo ñu mën a dimbale si coono bi.
Bokk na si tamit ci manquement yi
Waaw, médicament yi moo rawate, parce que dialyse, nit ñi ñëpp dañoo foog ne ci machine bi rek la, mais au contraire machine bi sax daf lay gën a sonal, ndax boo defee dialyse ba pare, lépp lu doon kàttan si yow, machine bi daf koy génnewaale, daf koy jàppee comme ne lu salte la. D'ailleurs bu la feebaru roño bi dalee sax, dañ naan la bul lekkati sax loo xam ne nii daf lay may doole wala lu lay may yaram. Machine bi léegi nag ñu jox la régime boo xam ne nii li ngay lekk dara amu si lu lay may kàttan, nga ñëwaat machine bi rocciwaat la, ngay gën a faible. Tey boo ñibbee sa kër, lan moo la mën a dimbale? Mooy nga jënd garab yu remplacer loolu jugee si yow. Garab yooyu nag tey moom moo gën a cher sax li ñuy jaayee séance de dialyse bi, parce que tey séance de dialyse bi, ma fàttali la ko, bi ñu demee si privé bi, privé bi mu ngi lay jaayee benn séance mu nekk 10,003. Nga xam ne boo waree fay ñetti séance semaine bi, yaa ngi war a génnee 40,000 semaine bu nekk pour mën a am sa dialyse normal. Loolu ban doomu aadama moo ko àttan fii Sénégal? Gisuma ko, amul. Beneen bi, médicament yi cher na cheraay boo xam ne ni tey bu ñu si nguur gi dimbalewut, lii mu góorgóorlu si ay machine dialyse ak ay centre di ko tijj yëpp pour dialyser malade yi, daay mel ni zéro lay nekk, parce que malade bi boo ko dialysé si machine ba pare, amul xaalis wala njëg bu mu jëndee garab yu mën a naanee pour mën a delloowaat yaramam si ak kàttan pour mën a def ay activité am, mooy malade boobu yaa ngi koy gën a sonal. Heure bu génnee dialyse, daay mel ni koo xam ne nii dañ koo dóori ay yet wala ñu teg ko àdduna si kawam, dara du ko mën, liggéey sax du ko mën. Mooy waral malade boo si gis tey mu nga toog këram, tëju si këram, dëkkee ngoram. Bu fekkee amul ngor, mu doon yalwaankat wala ñaankat boo xam ne ni man lay mel. Fu sama soxla taxawee, doo si rus, doo si ragal, parce que da ngay bëgg a sauver sa bakkan bi. Koo si xam ku la mën a dimbale, yaa ngi koy yónnee message wala nga woo ko téléphone. Ba fi mu ne nii bari na sax ñoo xam ne nii buñ gisee sa message, sa numéro téléphone, duñ ñemee lire message bi, ndax xam nañ ne da nga leen di ñaan loo fajoo wala nga ñaan leen loo passé pour dem hôpital faj ji. Feebar bi daal métti na méttiwaay boo xam ne nii foo ko natt weesu na ko, te bu dalee nit dana lor askan wu lëmm, lor ab dëkk wu lëmm, lor mbokk wu lëmm. Nguur moo ñu si mën a dimbale. Ni mu ñu si dimbalee mooy gratuité séance de dialyse yi. Ni mu ko defee, nañu ko dimbalee si analyse yi, dimbalee ñu ko si médicament yi, subventionné ko, wala mu defal ñu sax mutuelle, wala bu jaree même nguur lii bu fekkee dafa bëgg a dem ba di si moom, na fexe nu mu defee dialyse programme des Nations Unies, nga xam ni ñooñ danañ mën a def ay financement di ko si dimbale, mu gën a woye si moom, malade yi nekk si jàmm, malade yi nekk si jàmm, seen famille nekk si jàmm. Jërëjëf. Waaw, loolu yaakaar naa ne xeex la boo xam ne ni ñun nëbbante wuñ ci, parce que ACHIR boobu ni association nationale boo xam ne ay professeur ñoo ko créé woon pour maladie, ba ay nit, ay samba boy sax laa la ni wooyee, ñoo foqarti ko di ci def lu leen neex ci turu maladie. Loolu dina dakk. Loolu moo waral tey suñ mission tey dinañ fédérer association malade yi nekk ci centre de dialyse yëpp, ñu dem def suñu rassemblement, organiser suñu assemblée générale, dem ak ñoom ci yoon ci nuñ ko bëggee nag. Ñun duñ daw, duñu ragal, duñu arrière, parce que si dëgg lañ nekk. Ñoom ñu nekk si illégalité, ñooñ ñoo war a tiit, te incha Allah la peur va changer de camp. Beneen bi, mbirum manquement matériel dialyse yi nii, semaine bii balaa ñu koy gën, incha Allah dinañ déposer suñu demande d'autorisation au niveau de la préfecture, ñu dem ci benn lieu boo xam ne nii dinañ fa mën a dajale malade Sénégal yëpp, ñu toog yuuxoondoo wallu, wax président de la République ne ko gërëm nañ la ci initiative bi nga jël ak vision bi nga def ci gratuité dialyse, waaye ñi nga ko dénk tey ñu yore ko, ñooñ ñoo xamul dara ci dialyse te ñu ngi saboter sa liggéey. Na nga fexe nooy waxtaanee ak malade yi, ñu wax la ñun ni ñu bëggee nan la dialyse war a doxee, ñu wax la nan la dialyse war a mel ba malade yi mën a nekk ci jàmm. Programme bii nga tëral aussi muy gratuité mu nekk ndam ci yow ba faw.